Borom Touba yi mu duy leen ci. Lépp la sëñ Touba santaane ca biir Touba rek, Fatou Ndiaye sa yaay dox na ci ba dugal leen ci yéen ñii. Moo tax yow boo demee kër Bass Thioung dinañ la jàpp, parce que tamit jigéen ju baax moo fa sëy si. Waaw, ku baax a fa ñëw, ku baax a fa ñëw. Waaw, Bas nag damaa bëgg, dootuma la waxati dara. Lenn laa lay ñaan mooy nga jàppal ma Fatou Ndiaye. Bas, barki Serigne Babacar Sy, gis nga Fatou Ndiaye bés mu amee lu ko metti jëm ci yow, laa ilaha illallah. Ay waay Bas, Bas, bu boobaa bu yeboo nga jël bagage yi teg ko, xam ne musique moom dootoo ko defati. Bas, Fatou Ndiaye bés bu ko dara xusee ci sa kër gi, Fatou Ndiaye bés bu ko dara mettee Bas ci sa biir kër gi, jëm ci say njëkkeeg say rakk wala yow, noo Bas bu la ne da ngay bàyyi way Sénégal moom dootoo fa xaj. Waaw, nii nii moom bëgg naa la, ndax nii nii moom waxtaan bi day ñëwaat comme prima Bas ci doomu ndeyu aadama looy def événement loo nekk ma nekk ci comme d'habitude. La fa xewoon passé naa ko, jàll na. Fatou Ndiaye c'est ma sœur, sama xarit la léegi. Mais Fatou bu ko dara méttee jëm ci yow Bas, bu boobaa àdduna dinañu dégg, parce que Fatou Ndiaye bëggatuma dara di ko métti fii ci biir Sénégal te ma nekk fi. Bëggatuma nag dara loo xamante nii da ciy dugg te kenn bu mu ko jàppale. Bëggatuma daal maanaam ay grande scène yuy génn ci internet bi jëm ci Fatou Ndiaye. Yu baaxam rek laa bëgg di dégg. Mbaa leer na? Waaw, parce que kii sama sœur la léegi, sama xarit la, te njaboot gi la bokk, ci ñun la bokk. Ok, waaw. Léegi nag maay avocat Fatou ci réew mi, te man nag avocat bu mat avocat laa. Su ma leen waxee avocat Fatou rek, wax ji day arrêté jëm ci Fatou, parce que man mi tàmbali wax ji, bu ma ko arrêté ne Fatou sama sœur la, kan moo sañatee wax? Maa leen di may fit de. Waaye bu ma nee bu kenn lal Fatou, kenn du wax. Attention, maa leen di may fit rek ngeen naan Adama wax na dëgg de Fatou Ndiaye. Maa leen di may fit. Man su ma arrêté, bu ma ne leen ku waxati ci Fatou, kenn du wax, wax du am. Waaw, man la rek. Léegi nag dafa am fu may ñëw. Bu ma jógee ci Fatou Ndiaye, Bousso moom sama sœur la, te Bousso maanaam maam Bousso ci lay ñëw léegi. Maam Bousso nag, li ma ciy cadré puy wax mooy ana maam Bousso mi ngi nii de. Bousso nag yaayam moom nee na ma incha allahu rabbi Bousso laa lay may ñaareel. Ma ne ko dee ko wax ndànk bala koo tubaab bee dégg. Mais incha allahu rabbi Bousso nag sunu mariage ma nag moom war naa mën a neex, parce que tamit man dama bëgg ku may yar ci diine, di ma jàngal xasiide yeeg di ma indiwaat, te Bousso mën na loolu. Maanaam Bousso boo ko xoolee rek baax gi mu baax, waxuma la dara, mais Bousso gaaw a jooy gi mu gaaw a jooy, maanaam ku amul xol. Man mii man nga maa jël di ma dóori xeer. Ah, man nit mën naa dee ma taxaw fa sax di ne ñàng rek, mais daal jooy moo ma yóbbul. Te Bousso salaamaaleykum mu jooy, na nga def mu jooy, foo dëkk mu jooy. Looloo tax man ku mel ne Bousso laay wër. Moo tax yaayam xam loolu ne incha allahu rabbi Bousso dama koy jël ñaareel bu soobee Yàlla. Waaw, Jibril moom xaw ma foo jàppoon, waaye bu yeboo nga dem Fuuta wala kër Momar Sarr. Bu dee Bousso bii maa ko moom de. Bousso moom wax dëgg Yàlla ba pare Bousso ak Jibril ay doomu ndey lan sax de. Waaw, ay doomu ndey lan rek, garaawul. Te Jibril daf may jàppale. Waaw, loolu du problème. Bousso moom chéri Adamo la. Léegi nag Bousso képp ku ko laalati wax ko loo xamante si nii waroo ko koo wax, ah, dinañ ma dégg ak yow, parce que nag ku ne mën nga koo laal ci internet bi ba mu des jabaru Adamo. Jabaru Adamo loolu xanaa dangay xaru yow. Bousso damaa bëgg mu am jàmm te yéen ñëpp ngeen jàppale ko mu gañe. Léegi nag bu ma jógee ci Bousso damay ñëw ci kii MMK. MMK, MMK, dégg naa la ngay wax ci sëbi. Lépp li nga wax nii ci sëbi dëgg la.
Lépp loo xam ne nii génne nga ko sa gémmiñ, dëgg la. Mais MMK, dama lay ñaan benn affaire. Gis nga fii situation bi toll nii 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 nii. Ah, détails yeeg wax li yeeg Buffon li muy def moom ñëpp xam. Instant bii nii xam nga la lan bëgg? Yow nga ñëw jàppale Buffon kii Bousso, parce que dugg na ci ba pare, c'est trop tard. Nga dem jàppale ko mu gagné indi drapeau Sénégal beneen yoon ñoo xam ne ñuy def. Mais nii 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 moom y a pas de détail. Nii nii Bousso dugg na ba pare, ñëwal nga jàppale ko rek comme sa sœur, comme koo xam ne dafa dem jëli ji. Même bu fekkee da nga mere Buffon ak lu mën a doon, bàyyi lépp mu sedd. MMK, nga ñëw nga jàppale Buffon, nga jàppale kii Mame Bousso, mu daal di jël ndam li indi ko biir Sénégal. Man mii noonu laa sonnee woon ci wax ji, wax naa ci lu ne ci Buffon, mais dama dem ba xam ne c'est pas la peine. Buffon li muy def def na ko ba pare. Li fi sës mooy jàppale Buffon. Détails yi man du ma ci duggati de. Ay Buffon li muy jël dafa bëri, day nax nit ñi, pare naa ci yooyu. Man sama détail mooy ci looy focus mooy Bousso lu mu jëlee ndam li indi ko Sénégal. Luy jàppale Bousso ci lay dox, pare naa ci détails yi. Man ay Buffon day fayee kook xaalis bi bëri naag nangam nangam, day nax nit ñi, déedéet. Parce que bu ngeen xoolee tamit du Mame Bousso kese moo fa nekk. Xoolal ñaata doomu aadama ñoo fa nekk. Ñag yaa nga fa, ñëpp nga fa. Ñag yi ñaari nit ñooy wax. Ñun nag ñun ñëpp da leen di utiliser, da leen di nangam, xaalis bi bëri na te dañ fa am ay nawle nag. Comme que ñooñu waxuñu, nan noppi nag te détaillé, bàyyi détails yi dugg ci Bousso. Am nañ ay nawle ca kër ga Mame Bousso nekk, du Bousso kese fa ne, du moom rek fa présenté réewam. Léegi nag MMK, dama la koy ñaan, détails yi c'est bon. Léegi li fi sës xam ngeen mooy lan? Jàppale Mame Bousso, ñu xool Mame Bousso nan la jëlee ndam li. Mame Bousso daal ku ko mën a soutenir, demal nga soutenir ko, nga jàppale ko, bàyyi détails yi. Man dootuma détail ci Bousso li muy joxe ay kii lan koy jox ak la muy ñëw ak lam ciy gañe. Focus Bousso jël ndam li indi ko Touba, loolu moo ma ñor. Beneen bi ci tegu mooy, beneen bi ci tegu mooy, maanaam beneen bi ci tegu mooy Kaliphone Sall. Kaliphone, yow moom ñépp a war a wax Buffon day gañe wala Bousso day gañe ba mu des yow. Kaliphone, mosoo maye ab fleur ci TikTok bi, yoroo bat bu mag, kenn xamu la. Man dof yi ñëw naan la jàppaleel Bousso, ñoom laa yërëm. Yow lan ngay jàppalee Bousso? Ban njariñ nga am? Amoo njariñ ci réew mi. Kaliphone, saaga Ousmane Sonko, saaga Diomaye la ma la nit ñi xamee ak door politique yi di leen santaas ñu lay jox xaalis. Yow mënoo jàppale Bousso. Yow lan ngay jàppale Bousso laa xamul lan. Yow Kaliphone du fleur. Kaliphone mosoo mayee muus segg guddee, mosoo koo maye, mosoo maye mbott bay maye ab yow koy yow lay jàppale Bousso. Yow du xaalis booy joxe ci vote yi, du ay cadeau yooyu maye. Yow ñëpp a wala wax ci Bousso ba mu des yow. Amoo looy jàppale. Yow moom kenn santu la sax nga soutenir Bousso, kenn dala kaa santul, kenn kenn. Yow mii, yow Bousso de, yow amuloo njariñ Bousso, déedéet. Ban njariñ nga amal Bousso? Kaliphone mu maye, mas ngeen ko gis? Mas ngeen a gis Kaliphone Sall moo xam ne yëkkati na benn affaire maye ko nit? Amul. Kaliphone du maye, day yelwaan rek. Yow nga naan jàppale, yow ñëpp a war a wax. Bu ma la déggati nga wax ci Bousso de. Yow kenn santu la nga jàppale Bousso. Ku la ko wax tamit yónneewun ko, yónneewun kenn ne ko Kaliphone na jàppale Bousso. Looy jàppale Bousso? Yow amoo njariñ ci réew mi. Yow amoo benn njariñ boo mën a jàppale Bousso. Amul, amul. Mosoo maye dara, dara. Léegi nag man maa dencoon ndigal li ne woon sama gaay yi ak waa tim beeg ñoom Madrid nanu bàyyi Buffon day épaule, day maanaam day utiliser ñoom Mame Bousso. Léegi loolu lépp génn naa ci. Oji dugg si nga léegi tey ngir Yàlla ak yonent bi dama bëgg xoolal Oji, xam naa li nga mën, xam naa sa doole, sama doomu ndey nga te xam naa la. Mame Bousso tey dama bëgg nga dugg fa nga jàppale ko. King Saliou, dama bëgg yow tamit nga defaat retour, defaatal retour, parce que waxtaan na nu man ak yow. Defaatal retour ci Mame Bousso tey nga jàppale ko. Sila, defar retour tey ci Mame Bousso nga jàppale ko. Madrid, yaa ngi may dégg sama xarit bi, tey ñëwal Mame Bousso nga jàppale ko. Oji armes yi bees les armes tey incha Allahu rabbi dama la bëgg a gis nga saf sàpp ci bis bi. Xam naa li nga mën yow. Ñii ñoo jara woo ñii ak MMK. Mais kuy dem naan Kaliphone jàppaleel Mame Bousso, yow da ngay saaga Mame Bousso. Kaliphone ban njariñ la amal Mame Bousso? Ban njariñ? Kan moo ko soxla ba muy détaillé? Kii dàgg sante jëfu góor jigéen lay def, kenn soxlawu ko. Kan mooy dem ci Kaliphone naan ko jàpp lu mu koy jàppalee? Ñi ngeen war a woo King Saliou, Oji le général, Silla, Thiam Babel sax dina ñëw ak ñoom BMG, sama gaay yëpp, ñoom Aliou Diagne, yéen ñëpp tey ci sa bi dama bëgg mu saf sap, dama bëgg mu saf sap, que le Sénégal gagne. Dama bëgg tey ngeen wane seen bopp, ndax man xam naa li ngeen mën, man xam naa ko bu baax. Man moom mën naa wax ci yéen ndax xam naa leen. Tey dama bëgg mu saf sap.
Mais Kaliphone moom épargne leen ko ci affaire yi ak MMK. MMK day ñëw. MMK fii la bokk, man xam naa njariñam. MMK ku am njariñ la, ku am njariñ la ci affaire yi. Na nit wax lu ko neex, mais MMK day ñëw. Dafa bëgg Sénégal. MMK daa bëgg réewam te ci Sénégal la bokk. Incha Allahu rabbi. Kaliphone la ne épargne ndeyam fële, kenn soxla woo ko ci dara, amul benn njariñ, mun jàppalee Bousso dara. Ban njariñ la am? Mu sa maye dara, kenn soxlawu ko muy détaillé. Na dem def yëfu jigéenam yooyu muy def. Waaw, ñin war a woo daal woo nañ leen. Rox sama jigéen bi day ñëwaat tey, te day dëbb réew mi. Man ak moom réewuñ ci dara. Mook Fatou Ndiaye erreur la woon rek, te Fatou Ndiaye ngi nii, gis nga ko, moom ak Rox ñoo bokk. Waaw, ay mbokk lan, ay mbokk lan. Rox yaayu Fatou Ndiaye la, te dootul ñaawati ba àdduna di tukki. Lu Fatou dugg mu ngi ci. Rox wax nañ téléphone lu yàgg, borom xol bu rafet la, te ku bëgg Fatou Ndiaye la. Waaw, léegi nag pare nañ ci détails yi, dafa am lu ñuy waxtaane. Gars yi, gars yi, nan waxante dëgg. 14 000 personnes ñoo may seetaan, presque 15 000 personnes. Fatou Ndiaye, bu ngeen duggee ci site bi, moo jël troisième, du yoon de. Kon dugg leen sama bio TikTok. Man dama mer ba jël lien bi def ko sama bio TikTok, man laa ko dugal pour mu gaaw. Sama bio TikTok, bu ngeen bësee bio bi, link bi ci kaw dafa am Instagram ci suuf bi ci kaw link bi moom ngeen di jël, ngeen dugg, ngeen votel fa, ngeen votel Mame Bousso. Mame Bousso troisième la jël, gars yi, du yoon. 15 000 personnes, ku nekk 700 points yi ngay maye wala 3 points yi wala loo mën a yéene Mame Bousso, xeebuñu ko. Gars yi, vote yi mi ngi wàññeeku ci Bousso. Sénégal bu perte dinaa am lu ma metti. Man bëgguma defet. Xam ngeen Adama affaire defet moom la bañ. Li tax ma gën a sonn ci affaire yi, bu ngeen xoolee yéen affaire yi ba ma ci duggee nii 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 la am ampleur biir Sénégal, maanaam la gën a am coow, la gën a am ampleur, artistes yeeg ñëpp dugg ci. Man ba ma ci duggee rek la ampleur bi gën a yokk, parce que man bëgguma defet, man bëgguma defet, bëgguma defet. Instant bi nee na deuxième la jël, na jël première. 15 000 personnes ngeen, gars yi, ma tourné sama caméra. Gars yi, 15 000 personnes ngeen, bu ngeen duggee fii, xoolal.
Sénégalais.
Sama bio TikTok, xool leen. Gis ngeen sama bio TikTok mi ngi nii. Fii ngeen di bës House of Challenge. Xoolal gars yi, ngeen laal lien bi ci kaw. Gars yi, def leen ko ngir Yàlla, Mame Bousso doon première, ma kontaan. Man bala maa mën a kontaan, Mame Bousso nekk ci kaw. Billaahi, bës leen lii, voter, choisir. Waaw kay, xoolal ñag bi moo nekk ci kaw, kii moo nekk deuxième, Mame Bousso ngi nii troisième. Gars yi, ñaaw na. Voter pour Mame Bousso, fii ngeen di dugg, voter pour Mame Bousso. Gis nga, nga cliquer photo Mame Bousso bi, gis ngeen. Fii sax affaire yi dafa changé. Man xaw ma sax nu ñuy voté de. Moom xam nga site bi day changé rek. Fii la daal. En tout cas daal, bu soo jël troisième, première baa ngi nii. Kii yaa ngi nii, kii puune bi moom dafa war a wàcc, amul benn njariñ. Wala kii du puune bi moom la de, puune baa de mi ngi nii. Mame Bousso ngi nii daal, gars yi, gis ngeen ko, moo jël troisième te du yoon. Ah, vote yi commencé gul, waaye looloo tax kay. Ah, kon kay bu dee commencé gul kay, xaaral ma defaruwaat man, bañ cee nekk di wax ba dee. Bu commencé kon ngeen dem voté mu jël première. Ah, comme ko commencé gul, bu commencé ngeen voté mu jël première. Sonn naa man ci lii. Site boo xam ne heure bu leen neex ñu tëj ko, naan day bloqué, cat da cee dugg ak. Xam naa moom jeu bi bu jàllee, non, faaw Mame Bousso, faaw mu suppal ma supp moom, dinaa ko soxla moom. Moom dinaa ko soxla moom. Moom dinaa ko soxla moom. Lii bu jàllee moom damay soxla supp. Acca Mamita, ñu ngi lay déglu, loo bëggoon a wax?
Adamo, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, lépp jàmm, ñu ngi lay déglu.
En fait Adamo, dama la bëggoon wax rek ni Mame Bousso ak Bovan dañoo bloqué kii MMK, su fekkee ni tamit dégg nga ko mën a lii waaye daal waxaale
Waaw, non, du Mame Bousso moo ko bloqué, mën naa am Bofane la, mën naa am Bofane la, mais du problème. MMK bu bëggee jouer ci Mame Bousso.
Waxaale si rek.
Waaw, MMK bu bëggee jouer ci Bofane xam na ni muy def ba jouer. MMK xam na loolu.
Waaw, kon baax na kon.
Yow bul jaaxle.
Jàpp si rek nag. Kontaan nañ trop nag si yow.
Ñoo far ñu dem. Saytaane nga yow.
Ziar nañ la.
Danoo nekk ci ay détails ba nga naan boleke ak ñàkk a boleke ni nga saytaanee.
Adamo, noo def?
Ñu ngi lay déglu Bousso, bisimilah.
Waaw, kontaan nañ ci yow. Franchement, liggéey bi ngay def ci affaire Mame Bousso bi, xol yëpp ci sedd.
Jërëjëf.
Pour dire vrai, li nga ci liggéey dafa rëy, ñëpp a ci bég. Démb maa ngi wax ak Roxu, ma ne ko li ngeen def dafa affaire de noble la daal, kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
C'est le Sénégal qui gagne, na continuer.
Ça va?
En plus que
Adamo, ça va?
En plus que affaire kii yi nii, des fois ñu xam nañ xel que ne Mame Bousso mooy gagné, mais xam nañ ne Sénégal dañuy sot te Sénégal dafa am doole. Il faut que ñu wàccee tuuti Mame Bousso pour seen affaire yi gën a amaat ampleur pour mën a jóg. Xam nga loolu moo tax des fois ñuy bëggal site bi pour bëgg a wàññi ay points wala def ay affaire pour que nit ñi xam nga, parce que Mame Bousso bu génnoon jeu bi rek tey jii nii, ñoom seen jeu bi du dem fenn. Te 14 jours yi, c'est vrai que bari na, parce que jeu yu mel ni xaalis moo ciy dem, waroon na ko def 48 heures li ci des ñoom ñuy
Léegi nag soxna si, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Foofu lay bañ ñu ñëwaat. Mënoo wax a wax a wax a wax ba kee sensé projet bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que signature
Yow lu muy wax ci Bousso rek, nan la ñuy def ba jàppale Bousso fi ñu nekk. Bàyyi détails yi. Ay dana ci gagné du ci gagné, loolu jàll na. Loolu moom kenn dootu bëgg mooy koo déggati.
Loolu moom dëgg la.
Waaw kay.
Li ngeen ciy liggéey lu rëy la.
Yoo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Ça va, aca laa leen ñëwal, bisimilah bu merci beaucoup.
Kaliphone na génn suñu voté laa la wax.
Yoonam newu ci moom, kenn amul njariñ sax.
Na ci génn.
Kenn du ko tudd moom, moom amul njariñ kenn.
Na ci génn. Yow moom borom
Jërëjëf, kontaan naa. Merci beaucoup. Aca na keneen ñëw.
Adamo.
Na gaaw tuuti. Dund gis naka dëkk bi?
Naa si loolu ne yaa ngi si
Ça va, maa ngi ziare.
Mais man daa am lu ma bëggoon wax quoi, loo xam ne lu ndaw rek comme ça.
Aca bisimilah mon ami.
Maanaam xam nga ñun ñu nekk fii nii, ñun bu ñuy wéef, il faut que nga am turu kuy wéef quoi, pour nga mën leen jàppale.
Aca léegi xoolal, Josa Kebe la. Josa Kebe.
Waaw.
Sadio Kebe.
Sa Josa Kebe nga naan Sadio Kebe. Yow kii bindal ma turam nga naan kan mooy fi wax Sadio Kebe?
Bos moo
Josa moo ma bindal Josa Kebe nga naan ma Sadio Kebe. Ba ma waxati ngay wax rek. Nga naan Sadio Kebe.
Waaw, baax na, amul problème, man dinaa si participer quoi, après dinaa ko jouer sax. Yow jaajëf.
Aca.
Adamo, ci loo nekk?
Josa Kebe lan ma bindal xanaa kon yow Josa mënut a bind kon. Bu dee Sadio Kebe De wax nga dëgg, kon moo juum.
Moom moom Sadio la ma wax, man Sadio la ma wax. Ah, dafa juum.
Aca TikTok Galsen, maa ngi lay déglu.
Ci loo nekk?
Sadio Kebe la waaye yow kon man Josa lu may bindal di yow.
Sadio la, dafa juum.
Ah waaye Josa yow doo juum, lu tax ngay juum yow?
Sadio la tudd.
Ah, Sadio Kebe.
Ok.
Ah Sadio, del xool li ngay bind waaye man de Sadio jaaxal nga ma. Moo pourtant Sadio Kebe la jël bind de, man maa ko liirul bu baax. Yow daal fot bi ci man la, xam nga man nag samay français dafa leerul. Sadio Kebe la. Ay Sadio Kebe.
Sadio Kebe la.
Sadio Kebe, jërëjëf. Soxna si yow, ah yow wax nga dëgg de ngoone.
Ah.
Merci beaucoup, man la.
Yow sama waay nga, sama xarit nga, dama laa bëgg ndax fan yii li ngay def dafa seddal sama xol bi.
Kontaan naa, jërëjëf. Léegi nag balaa ñoo commencé nag damay remercier Mia Guissé ci vidéo bi mu def ak Pape Diouf. Waly vidéo mi ngi ñëw ndax dafa nekkoon ci ay affaire. Sidi Diop vidéo mi ngi ñëw. Adja Diallo, mention spéciale. Daf may wax ne yónnee ma photo Bousso ma mentionné ko biir Sinap, te ku ne xam na ne Adja def na loolu. Dugal na ko tamit Instagram ba pare laaj ma numéro, ma ne ko bul jaarale ci man ci benn xaalis. Man képp kuy jox xaalis Bousso bëgguma ko ci man. Bousso laay jàppale, laa jël Sadio. Képp ku may jox xaalis Sadio laay jël numéro am joxe ko. Ma jox ko numéro Sadio, mu dugalal ko 100 000 francs pour jàppale ko Bousso. Adja Diallo moo def loolu. Mentionné ko biir Sinap moom Bousso, mentionné ko Instagram, dugal 100 000 francs jox ko Sadio Kébé ne ko moo ko def ci Mame Bousso ba ma ko contacté. Moom lii la def Adja Diallo. Kon Adja Diallo, mention spéciale, ñi ngi lay sant di la gërëm. Adja Diallo, ñi ngi lay sant di la gërëm. Aca ngoone, kontaan naa ci yow, jërëjëf. Merci beaucoup. Na keneen ñëw mu gaaw, na keneen ñëw.
Adamo, est-ce que nekkul ne Wave bi dafa am problème? Parce que man dem naa fii, ñu ne ma Wave bi dafa xaw ma lu si ne si xaalis bi demul de.
Wave bi daa am problème, loolu nag Sadio Kébé moo ci mën a waxtaan. Ana Sadio?
Yéegal ci kaw. Ñun mënuñu fee nekk ñu naan ñu Wave yi daa am problème ak Wave yi daa nangam. Ah, te ñun fi mu toll nii taa amul. Sadio, foo ne? Yéegal fii. Sadio tamit ne Wave yi lu muy amee problème. Ali ba jàmm la.
Bu feesee rek day kii day.
Yow tamit sa casque yi am na problème de, ndax li ngay wax kenn dégg ko. Wave bu amee problème it, sa casque yi yow it soreewu leen de. Dindil sa casque yi, sa bultu fii nga jëndee si, dindi ko. Waaye yow Sadio Kébé.
Waaw.
Wave bi noo def ba moom problème?
Naan Wave dafa am problème. Wave yaa ngi dox ba léegi. Wave, benn Wave amul.
Benn Wave amul. Yow Fatou, mënoo bàyyi duul nga naan Wave bi daa am problème. Ñafal sa day ci suuf. Yow doo maye kat, duul kat nga. Sadio Kébé nee na numéro Wave bi lan la?
Numéro Wave 78 689 14 10.
Ok, 78 689 14 10. Dama bëgg ngeen dugal xaalis bi léegi, bu leen dem voté. Vote yi bu commencé, Sadio dina ko def. 1000 francs ba 500 xeebu ma. Ku joxewul nag naa fiq nga, bëggoo sa réew. Ku joxewul bëggoo Sénégal, da ngay dul rek. Bu dee 1000 francs mënu leen ko ci Mame Bousso, yéen a bon. 78.
689 14 10.
689 14 10, Sadio Kébé.
Waaw.
78 689 14 10, Sadio Kébé.
Waaw.
78 689 14 10. Na Wave yi dàq ngeen naan dafa bolek. Gaaw leen, yéen a bon. Sadio ci kanam. Na keneen jël. Ubbi leen micro yi.
Salaamaaleykum. Kii Adamo, je crois que ngeen bind numéro bi, après ngeen kii ko épinglé ko, je crois mooy gën comme ça.
Man mënuma épinglé. Man li gars yi am awma ko ay donateur. Man fii liberté provisoire laa fi woote. Ku saaga ndey nan ko bàyyi, ku wax nan ko bàyyi, mais di mit ay nit ak a boleke, man nekkuma ci yooyu.
Non,
gars yi ñooy modérateur, ñu leen di épinglé ak ñu leen di bitel. Man musuma am loolu sama àdduna. Te loolu ay donateur ak man naay wax rek ñu may dégg. Ay boleke ay nit moom nekkuma ci yooyu man ak di miite waate. Léegi nag moo tax 689 14 10, 589 14 10, 78 589 14 10, Sadio Kébé, 78 589 14 10, 589 14 10, 78. Lii moo gën a leer épinglé. 78 589 14 10, 78 589 14 10. Na Wave yi dàq, na keneen jël.
Allo.
Bismillah, soxna Neema.
Yaa fase en direct, en live, jël sama place jox ko Bousso.
Yàlla yàlla tere, xam nga ne dama ko bu yow, xam nga yéen ñaar di ngeen mën a wujje moo tax.
Waaw, d'accord, loolu moom après dinañ ci combat après maag yow.
Waaw, loolu xam nga ne du problème.
Waaw, garaaw. En fait dama.
Mais yow Sadio Kébé, yaa ngi def demande, mais da ngay daw de. Xanaa kii bi la, nu mu tuddati, nu mu tuddati waaye xanaa yow sa demande yi foofu day bloqué. Sadio, jël naa la de. Bisimilah, soxna Neema, ñëwal.
Waaw, en fait Adamo, comme que ñun jour yi nga xam ne dafa li des dafa bëri, man dama bëggoon comme ça ñu jéem a changer stratégie, parce que affaire yi ni ñuy gën di avancer muy gën di métti. Man dama wax ne dañoo waroon a changer stratégie. Di xool chaque jour kenn kuy joxe, ñu ut parrain.
Maanaam?
Genre di tànn ñuy joxe ba pare di defaale réserve à côté. Waaw, bu ñu joxe lépp, bu ñuy jéem a xëccoo ay première place ak yooyu noonu.
Waaw.
Bu ñu amee sax ay deuxième baax na, mais bu ñu demee ba ci dernier moment yi, ñu daal nañ toog ci kër gi rek, mais nañuy dencaale xaalis à
Léegi xam nga lan moo tax loolu mënuñu ko?
Oui.
Parce que ñeneen ñi duñu xaar. Léegi looy gën a xaar dal lay raw ci ay points. Léegi Bousso bu doon xaar dañu ñenn mona pour tey jii mu ñu bañ a voté, di bañ a voté, di bañ a voté ba le 14 ñu ne nan xëppandoo lépp, c'est trop tard. Day fekk raw na leen lu bëri, ndax chaque jour kooku jël première. Moo tax chaque jour yéen li ngeen war a def mooy pour Bousso gagné, chaque jour Bousso nekk première place. Loolu rek koy mën a tax mu gagné.
Waaw, d'accord, mais tamit ñu dencaale aussi à côté tamit baax na, comme ça bu ñu demee ba éventuel dara bettuñu, comme li ñu dol démb, comme ça ñu mën a sniper. Mais des fois dañuy ñëw après.
Ah, yow yaa ngi ci cadeau yi ngay wax?
Non, ci vote yi.
Ah, vote yi ngay wax.
Waaw, parce que man Xam nga, parce que live bi am na, man dama gis ni côté match.
Vote yi nu fay sniper? Ay vote ngay sniper.
Ouais, parce que côté donateur yi, ñun am nañ déjà ñuy donné, ndax yow ñi nga cité yëpp yëpp yëpp, bu ñu ñëwee côté match c'est bon, mais man vote yi moo nekk sama problème, parce que je me dis que ni ci vote yi à chaque fois foofu la ñuy xeexee. Donc dafa bu ñu demee ba nga xam ne chargé nañ côté match yi, ñun vote yi ins bi moo war a doon suñu objectif, ñu jéem a ut di dégaler ay réserve ba pare live bi war a bëri ñuy wax live yi si côté vote yi, parce que yow match yi ñi nga wax yëpp yëpp, je pense que bu ñu ñëwee ça va, mais ins bi ñun ci vote yi rek la ñuy gagné.
Mais yow Nema, Nema.
Ouais.
Li tax ñu ñuy gagné ci vote yi, xam nga mooy lan?
Ñoom chaque jour dañuy bëgg a doon première. Léegi nag ñun bëgguñoo di seetaan kon naan ay nan denc li yor ak nan denc. Non, non, ku yor 100 000 francs chaque jour sax dee ko dugal pour Mame Bousso mën a nekk ci kanam.
Waaw, loolu nag laa wax ñu
première muy gën a gagné point di gën a yokk. Loolu dama bëgg mu leer ci yéen.
Waaw, 100
Bu Mame Bousso di gën a xaar, Mame Bousso bu xaaree ba dernier moment sax tax mu gagné, parce que ñi doon yéeg première chaque jour ñoo ko ëpp point. Dama leen wax.
Loolu moo tax ma ne comme que yow ñu nga fi cité yëpp ne dinañ ñëw joxe, man loolu moo tax ma ne live bi.
Non, non, cadeau yi, non, non, ñun yow da nga comprendre cadeau yi ni maye ci TikTok bi, vote yi moo ko ëpp njariñ. Yow xamoo loolu de, xam naa.
Waaw, xam naa loolu, mais dama
Waaw, moo tax kay, waaw, moo tax boo xamee loolu kay, kon chaque jour danoo bëgg bu sa bu dem première ci vote yi. Loolu kay lañ bëgg ñun.
Vote yi, loolu laa wax, moo tax ma ne dañ cee war a focus nag, parce que nit ñi ciy rawee, man loolu dafa ma métti, xam nga tamit neexul.
Waaw, lii nga war a wax nag, waaye nga naan danoo war a sakkanal xaar, loolu kay duñ ko def.
Non, mais en fait ayo comprendre comme ça ñi Dara bu ñu nekkee première rek, bu ñu rawee rek ñu si en fait.
Non, c'est vrai, xoolal.
Kay.
Neema, lu mu bëgg a wax lenn la, maanaam genre lan lay bañ, comme sénégalais yi dañuy nekk naan waa Mame Bousso warul jël kii, warul jël, warul jël lii, loolu lay bañ. Parce que démb gis nga puune bi jël pee, ñoom dañoo am benn somme boo xam ne dañ koy dajale, di ko dajale, di ko dajale, di ko
Exactement, dañuy def réserve.
Ba fin temps.
Rek ñu sànni ko.
Ñu sànni ko. Léegi nag dafa raw ñëpp, comprendre.
Loolu yéen mën ngeen ko def tey ji, yow li lay wéef.
Bien sûr.
Mën nga koo denc ba dernier moment nga joxe ko.
Bien sûr, bien sûr. Ji nga vote bi ngay wax nii, Adamo, vote bi ngay wax nii, duñ ko mus a arrêté, dañ koy continuer.
Waaw kay.
Vote bi, ñu insister si vote bi, dañ koy continuer, mais ñun xam nañ nu ñuy def ba dajale beneen somme. Donc xam nga lépp kenn du ko wax fii nii.
Ah, mais daal xam nga luy problème bi, Josa.
Waaw.
Feeta moom wax dëgg Yàlla dafa wóorul, ndax par saa yi nga def feeta taj te du jàll. Ñu naan boo rek Nee na nangam nga yàqu.
voilà. Exactement.
Feeta moom du yëfu nit, lu leer laa leen wax. En tout cas daal Josa, lu mu mën a def ba mu dem ci kaw na ko def, ay feeta ak yooyu yëpp daal.
Mais pourtant Adamo, loolu laa wax de, est-ce que déggante nañ? Dama ne comme démb li ñu def, xam nga.